Jërëjëf mbokk yi, den nag jàmm ci xibaar yi. Ñu door ko nag lu jëm ci wàllu njàng meex njàngale mi. Syndicat bi nga xam ne nag moom moo ëmb jàngalekat yi nga xam ne ñu ngi nekk ci Syndicat libre du Sénégal, ñoom nag mu mel ni ne ñu ngi ci yoonu rek daal di perturber année scolaire 2019 2020, ndax nag bu fekkee nag li ñu bëgg rek nguur gi defu ko, maanaam nag lu jëm ci wàllu application accord bu 30 fan ci weeru avril ci atum 2018 bi nga xam ne nag ñoom dañ ko digle woon nag nguurub Sénégal. Nee nañu ba tax nag ab préavis de grève ñu ngi koy daal di nar a dugal, ñoom syndicat yooyu la ànd ceex nag yeneen syndicat yu nekk ci G7. Loolu la ñu xam ne ñoom waa SELS, ginnaaw SELS ba nga xam ne nag amoon nañu ab conseil syndical national di ci waxtaanee ci projet réforme bi nga xam ne mi ngi daal di yëngu ci wàllu enjeu ak perspective. Ñu daal ci teewlu Souleymane Diallo, doon secrétaire général bu SELS, di àddu ci micro Nanko Bakayoko.
Jafe-jafe yi tey la gën a tar, surtout si wàllu li ñuy wax lenteur administrative, mooy kayit yi nga xam ne moom la jàngalekat yi doom di soxla pour mën a am avancement wala mën a am ay intégration. Yooyu ba léegi jot si jafe-jafe la. Beneen bi tamit mooy si wàllu payoor yi ak bor bi nga xam ne état bi yor na ko jàngalekat yi, ni mu koy fayee yéex na, te bés bu leen di koy fay tamit impôt bi mu siy teg tamit bëri na. Beneen bi tamit mooy wàllu enseignant décisionnaire yi, ñoom tamit seen situation tamit métti na lool. Moo tax aussi ñu ne il faut que gouvernement bi ubbi ay waxtaan pour ñu jéem a seet naka la ñuy améliorer situation enseignant décisionnaire yi. Crédit DMC mooy crédit immobilier bi nga xam ne aussi état bi jëloon na engagement versé ko depuis daaw te defu ko ba léegi. Boobu tamit ba léegi mi ngi fi, amagul virement, externalisation bi xamaguñu kañ lay nekk. Beneen bi tamit mooy wàllu enseignants yi nga xam ne dañu nekk ci case donc des tout petits, nekk ay animateurs polyvalents, seen formation ak seen recrutement tey la gën a nekk jafe-jafe.
Ñu desandi ba léegi ci njàng meex njàngale mi ak nag lu toll ci 600 di ay tuuti tànk yi nga xam ne ñoom jànguñu waaye itam nekkuñu ci système éducatif bi, tax nag ñu jël leen bëgg leen ca dugal. Ñu ut ak lu toll ci 20 classe yoo xam ne ay jaarukaay la ngir nag ñoom ñi le ndaw yooyu lee ñu daal di ci dugal ngir xool seen xam-xam fan la mën a toll, ngir rek mën leen dugal ci système éducatif bi. Li ni mel nag ma nga tukkee ci ñii di inspection d'académie Pikine Guédiawaye ak nag UNICEF mi nga xam ne dafa bëgg a joxaat beneen chance yooyu lee ndaw ngir nag ñu mën a jàng nu ñu waree ni seeni morom yi. Idrissa Gueye doon secrétaire général bu IA bu Pikine Guédiawaye di àddu ci micro Younoussa Baldé.
Passerelle mooy classe boo xam ne da ngay récupérer xale bi nga xam dafa génnoon ci école bi, renforcer ko pendant 9 mois, delloowaat ko ci école bi. Bon, pour ñu def loolu nag, dañuy ànd ak IEF yi, ànd ak communes yi pour que ñu dimbali ñu déjà ci recensement xale yi. Il faut ñu xam ñan la, ñaata lañ. Bu ñu recensé ba pare, ñu enrôler leen, c'est-à-dire ñu recruter leen. Et pour site yi aussi, ñu xool yan zone ñoo ëpp ay enfants hors école, ñu implanté fa ay classes. Bon, UNICEF moo ñu jàppale, moom moo équipé classe yi. UNICEF aussi moom mooy fay facilitateurs yi nga xam ñoom ñooy jàngal xale yooyu. Te xale bu ñu ko renforcer pendant les 9 mois, dañ koy testé pour xam ban niveau la am. Bu ñu testé ba pare nag, ñu ne kii mën na dem CP, kii mën na dem CE1. Am nañ fi 20 classe passerelle. Classe passerelle bu nekk waroon na jël 30 xale, waaye am na ci commune yoo xam ne dañoo am ay jafe-jafe pour matal 30 xale. Xale yi ñu recruté ñu ngi toll ci ay 400 lu toll lu topp, mais dinañ gën a renforcer sensibilisation.
Association environnement, communauté, santé et sécurité ñoom nag daal di sëgg rek ngir waxtaanee ci lu jëm ci wàllu accident yi nga xam ne bari na loolu fii ci Sénégal. Ba tax nag ñoom ñu amal ab panel bi nga xam ne nag ki ko daal di jiite doon enseignant chercheur bi di docteur El Hadji Douma Ndiaye, nekk nag ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. Moom nag moo jiite bile waxtaan. Tax sax mu ne moom am na ay yoon yoo xam ne rek jàpp na ne baax na ngir rek ñu mën ci dugal daal di wàññi li di l'accident yi. Mu daal ci lim ñett. Benn bi nag doon lu jëm ci nañuy yeesale parc automobile bi, lu jëm nag ci wàllu investissement sur le capital humain ak nag am politique bu yaatoo yaatu ci lu jëm ci dem beex dikk bi. Younoussa Baldé di ci indi ay leeral.
Lu gàtt gàtt 600 nit ñàkk nañu seeni bakkan ci yoon wi ginnaaw ay accident yu métti. Mu nekk jàngalekat waaye it gëstukat ci lu soxal transport ci université bu Saint-Louis.
Benn bi mooy ci wàllu bu ñuy defar tali, bu ñuy defar aménagement wu dëkk, ñu prévoir que ni dëkk day màgg, nit dafay soxla ay tali, ñu defar ko balaa nit ñi di dëkk si. Moo gën ñuy toj ay kër ne dañuy yaatal tali, wala ñu jël tali yu xat yoo xamante ni Économie dëkk bi dañ ci am ay pertement.
Jàngalekat bi gis ni tamit faw ñu tàggat askan wi ndax ñàkk yar bi dafa bari ci tali yi.
Il faut que ñuy investir ci nit ñi, il faut que nit ñi ñu leen di former, il faut que nit ñi ñuy am information sur le code de la route, il faut que nit ñi ñu leen di tàggat bu baax ci lan mooy njëriñu sécurité routière, ndax accident yi bëri na trop trop trop.
Gëstukat bi doon animé benn panel soxol prévention routière te association bi di environnement, communauté, santé ak sécurité ko doon amal.
Ñëpp seetlu nañu ne jamono ji accident yi métti nañu, bëri nañu, et vraiment war na ñëpp war nañoo jóg taxaw, ñu boole sunu xalaat ak sunu xam-xam ngir wàññi accident yi, ndax mu ngi lor société bi bu baax.
Ay experts, ay professionnels ci wàllum dem bi ak dikk bi fekkee nañu ndaje mi. Association bi di ñaax tamit kilifa yi ñu amal ay waxtaan yu yaa soxal accident yi.
Younoussa Baldé, lu bees nag ci wàllu taskatu xibaar yi doon nag ay carte de presse numérisée yi nga xam ne nag daanaka nee nañu pare na, te jamono ji sax commission nationale bi nga xam ne moom moo ko war a joxe dinañ ko daal di tegandi ci fi wax weeru décembre bile. Li ni mel nag ki joxe bile xibaar doon nag directeur de la communication moom Ousseynou Dieng, moom nag ma nga doon nekk ci atelier bi nga xam ne ay journalistes ñoo ko amaloon jëmale ci lu jëm ci wàllu dialogue social, daal di tàmbale ni ki démb di jeex ni ki tey jii. Ousseynou Dia di àddu ci micro Pape Dieye.
Ñun suñu wàll mooy fexe ba nga xam ni acteur de la presse yi, journalistes yi am cadre boo xam dinañ ci mun a doxal seen liggéey nu mu waree. Et loolu li ci jiitu mooy naka lañ mun a def pour assainir, maanaam fexe ba ñi nga xam ni bokkuñ ci métier bi di def naka su dul noonu wala yàq métier journaliste, ñu génne leen ci biti. Te loolu nag bu ñu koy def dañuy taxawal maanaam ay carte de presse yu bees yoo xam ne numérisé avec innovation yépp. Et bu boobaa commission bi taxawal di defal loolu, yéen ci seen bopp journalistes yi yéen a koy jiite. Et état bi maintenant mi ngi jël ay jumtukaay pour permettre acteurs privés yi ñu am seen outil, maanaam fonds d'appui bu leen di jàppale, acteurs publics yi am seen financement public bu leen di jàppale. Fii ak at mi di jeex, lii di commission nationale de la carte de presse am na njort te mun naa la rassurer daañ ko taxawal.
Ñu wax nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy victime cité Tobago, ki nga xam ne nag moom mooy directeur des domaines, moom nag di dalal xel yi tey wax ne dossier bi mi ngi daal di avancé bu baax a baax, ndax nag gis nañu sax ab yoon ak ki nga xam ne mooy armée bu Sénégal fële ci aéroport Léopold Sédar Senghor bu Yoff. Tax nag moom Mame Boye Diao nag di woo ñi nga xam ne nag ñoom la mbir mi concerné ñu daal di dal rek te xaarandi ne yàggul daal. Loolu la xamle moom Mame Boye Diao ci micro Modou Sène.
Bi ma ñëwee nag toog, jot naa leen woo pour ñu waxtaan, ma xam lan mooy seen ñaxtu, ndax bu ñuy waxante rek mooy xam nañ ni nag seen situation métti na. Ma toog waxtaan ak ñoom, bi ma leen dégloo ba pare, dama ci waxtaan ak njiitu réew mi ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk mbir mi. Ñu xalaat ni war nañ leen mën utal pexe, ndax fi ñu leen tànnaloon, l'armée réew mi nga xam ne moom moo yor kaaraange réew mi, yor kaaraange njiitu réew mi, waxoon nañ ma ni foofu mënul nekk, ndax benn bi dafa nekkoon ci yoonu fi roplaanu njiitu réew mi war a jaar, beneen bi nekkoon tamit ci fu muy dalee balaa muy tukki. Ñu waxtaan nag, Yàlla wërsëgal ñu ñu ut beneen pexe ak ñoom. Pexe googu nag pour mu antu, il fallait que ñu jël ay matuwaay, ay textes yi nga xam ne il faut que ñu bind ko, ndax foofu domaine militaire la. Léegi nag mais quand même ci waxtaan bi jot loolu, jot naa waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ko kuréel bi ba tolloo nañ foofu ci waxtaan. Nee naa leen nag man dama leen di ñaan mooy ñu dal, ndax li nga xam ne toog na ay at lijjanti wuñ ko, bu dee des na ay weer rek, yaakaar naa ni ñëpp mën nañ ànd ak dal.
Ñu dem fële ca Ndiaga Ñaaw, nga xam ne nag ñi di ay ndaw ya fa nekk di nekk ca zone 12 bu Ndiaga Ñaaw, ñoom nag dañu daal di génn ci mbedd mi ni ki démb. Li ñu nag def mooy day manifester, ndax nag nee dañoo mere loolu seen maire boobu li, ndax jàpp nañu ne maire bi li mu def rek mooy daal di jël seen terrain bi nga xam ne dañ fa war def stade municipal bi, daal di koy morcelé ngir def ko ab dëkkuwaay. Loolu ne mel nag ñoom nee nañu du jàll benn yoon. Bi lay xeex sax ñoom ñu ngi ci ànd ak ODCAV bu Mbuur, ñu daal ci teewlu Pape Dieye.
Xale yi bokk ci zone 12 bu Ndiaganiao, ñoom de dañoo mere seen maire bu futt, ndax nee nañu dafa jël terrain bi nga xam ne moom la ñu waroon def stade municipal, di ko dogot dogotee ngir def ko ay dëkkuwaay. Loolu nag ñoom fas yéene wuñ ko nangu. Albert Birame Diop moom mooy président wu zone 12 bu Ndiaganiao.
Dañoo toog ba am ñu ñu woo nee ñu seen terrain bi dañ koy dagg. Ma woo le maire personnellement, mu confirmer ko ne loolu am na. Ñu ñëw en délégation pour gis le maire, mu ne ñu effectivement terrain bi dañ koo dagg. Terrain.
Bi dañ ko borné à des parcelles à usage d'habitation. Ñu ne ko loolu ñun d'accorduñ ci tey, d'accorduñ ci ëllëg. Délibération bu kenn xamul fu mu nekk, loolu du délibération bu baax. Naxe mbaay kese la.
Waaye li ci yéeme nag, nee nañ maire bi moom nee na terrain bu bees bi mu leen bëgg a jox sax xamul fu mu nekk, waaye nag xale yi fas yéene wu ñoo bàyyi xeex bi.
Ñu delloo ñu suñu terrain bi, defal ñu un stade municipal, parce que depuis 2016 amoon nañ un financement de projet de stade qui s'élève à 20 millions pour clôture bi. PNUD moo ko defoon, mu jaar ARD. Benn xeer amaguñ ko. Lu tax financement bi nax saay, ñun xamuñu lan la.
ODCAV bu Mbour nag ñoom ñoo jàppale xale yi Njagañaaw yi ci seen xeex bi. Pape Amar Mbodj moo jiite ODCAV bu Mbour.
Ñun hésité wuñu mobiliser les 34 zones, presque 432 ASC du département de Mbour, déplacé leen, indi leen fii Ndiaganiao. Lu mu leen jaral nag, jaral nañu ko.
Juno bi dox seen diggante ak maire bi nag tax na ba xale yi fenn boycotté nañ coupe du maire bi, waaye ñu ngi woo préfet bi ngir mu saafara mbir mi, wala ñoom dinañ jébbal mbir mi yoon.
Ki nga xam ne nag moom mooy maire bu Ndiaganiao, moom nag àdduna ci bile problème ba tax nag moom nee na li ci am nag mooy ñoom ñi le la ñuy wax ak la xew daal diwul bokk, ndax nag terrain bi nga xam ne moom la tax ñoom ñuy wax boole terrain bokk lax bi nga xam ne moom jamono ji moom la ñuy morcelé ngir nag daal di koy def ay dëkkuwaay. Moom mi di Gana Ñing mi ngi àddu ci micro Pape Dieye.
Nawetaan nag benn terrain la zone bi am, mi ngi ci penku bi, nekk ci wetu CM bi, ma nga fa kenn laaru. Nañ dem teg seen bal football ba nit ne leen fii sama kër la, monsieur le maire jox na ma. Am na beneen terrain bon ci lotissement la ñëw, lotissement bu bees. Lotissement boobu sax boo xoolee kër yi fañ def matul sax 100 bu 100 kër bu ne juróomi nit dëkkaguñ fa. Terrain lotissement boobu, booy def lotissement da ngay prévoir ay espace.